Salmaan nee na ma daal di wàcc nag, wàcc bu gaaw, jóge ci garab gi. Nee na bi ma ñëwee nag, maa ngi leen fekk sama ñaari sang yi ñu ngi taxaw ci suufu garab gi di wax. Ma ne leen: "Ma taqul, mal xabar?" Ne waa ji, looy wax? Lan moo xew? Nee na boobu nag maa ngi bëgg ñu wax ma li xew. Nee na foofu nag sama sang bi ndeke mu ngi ma jéppi. Nee na foofu xët na ma fa xët bu nga xamante ni, nee na su ma nekkul woon góor gu dëgër, danaa ci jële feebar bu metti. Mu ne ma: "Maalaka wali haada?" Mu ne ko: "Luy sa yoon ci lii? Acca, demal ci liggéey ba te puus fële." Nee na ma daal di continuer dem ci sama liggéey di liggéey. Fa aqbaltu ala amali. Mu ne waaye walamma amsaytu jamaatu ma kaana indi, summa xarajtu xatta ji'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam bi Quba, fa daxaltu alayhi wa maahu nafarun min asxaabi, fa qultu lahu: innakum ahlu xaajatin wa gurba, wa qad kaana cindi tacaamun nadartuhu lissadaqa, fa lamma dukira li makaanukum ra'aytukum axaqa annaasi fa ji'tukum bi, summa wadactuhu. Fa qaala arrasulu sallallahu alayhi wa sallam li asxaabi: kulu bismillah, wa amsaka huwa falam yabsut ilayhi yadan. Mu ne bi ma sama sang bi defee noonu, nee na jàpp naa sama njàmbur rekk dem toog, wante man xam naa li ma xam, xam naa ni kii di ñëw dara la. Nee na bi ngoon jotee ba ma wàccee ba sangu ba noppi, nee na am na as lëf lu ma dajale ci tàndarma. Nee na daldi waaxu nag, nee na wuti dëkk boobu ñuy wax Quba. Nee na bi ma ñëwee ba ci dëkk bi, nee na laaj naa fan la yonent bi nekk. Nee na ñu wax ma fi mu nekk. Nee na ma daldi ñëw. Nee na bi ma ñëwee fekk naa mbooloo ma bari war ko. Nee na bi ma ñëwee ba ci moom, daldi koy nuyu, daldi koy wax ne ko: "Yéen daal, dama dégg ne ñëw ngeen ci dëkk bi te da ngeen fi tumuranke. Ma dajale woon nag as lëf ci tàndarma, ma nisoroon nag def ko sarax. Bi ñu ma waxee nag ne ma yéen a ngi fii, ma ñëw gis ne yéen a gën a yey ci nit ñi pour ñu jox leen sarax bi, ndax da ngeen a tumuranke, amu leen dara, moo tax ma indil leen sarax bi. Kon nag am leen, Yàlla jox leen." Mu nee na ma jël tàndarma ji nag, nee na teg ko ci suuf. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di gestu saxaaba yi ne leen: "Kulu bismillah." Woo saxaaba yi ne leen: "Lekk leen ci turu Yàlla sarax bi ñu leen indil." Mu ne wante gis naa ko mu téye boppam, lekkul. Nee na ma daal di wax nag ci sama bopp, ne may wax ak sama bopp, waaw, di wax ak sama xel ne: "Haadihi wallahi waxida." Ah, lii de nag benn joxoñ la ca yiñ ma waxoon, ndax dañ ne ma woon yonent boobu du lekk sarax. Ah, ma ne innahu la yakulu sadaqa, moom de dafa mel ni du lekk sarax, ndax gis naa ko daal gaa yaa ngi lekk te lekkul, te leer na ma ne xiif na. Nee na summa rajaatu wa udtu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi lgadaat axmilu taaman, wa qultu lahu alayhi salaam: inni raaytuka la taakulu sadaqa, wa qad kaana cindi shay'un uxibu an ukrimaka bih hadiyatan, wa wadactuhu bayna yadayhi, fa qaala li asxaabihi: kulu bismillah, wa akala maahum. Mu ne ma bàyyi nag ba ci ëllëg sa, man Salmaan, nee na ma daldi nag dellu si ëndaale itam as lëf ci tàndarma. Nee na bi ma ñëwee, nee na ma daal di koy nuyu, daal di wax ak moom ne ko: "Yow daal, démb indi naa fi sarax, waaye gis naa ne dafa mel ni yow doo lekk sarax. Tey nag dama la indil cadeau, dama la indil addiya boo xamante ni dama la ko bëgg a terale." Waaw. Nee na ma jël addiya ba nag daal di ko koy jox. Nee na mu nangoo kook ñaari loxoom yu tedd ya. Nee na daal di teg nag ci digg ba. Nee na woo saxaaba yi ñu ñëw. Nee na muy jël di lekk, saxaaba yi jël itam di lekk. Nee na ñu ànd ñoom ñépp di lekk lekk bu yiw. Nee na ma daal di waxaat ak sama xel ne: ah, haadihi wallahi thaniya. Ah, Ñaareelu joxañ bi itam de feeñ na, ndax waxoon nen ma ne ma dana lekk addiya. Mu ne wante nag mu des nag ñetteel bi. Wante fii li nga fiy dégg, danga fi dégg ne ndeke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul lekk mukk di beru. Waaw, maa kaana xayrul qawmi yakulu munfaridan fa inna dalika aynu niksi wal barami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul lekk moom dong, ñam wu mu tiim daf ko tiim ànd ak mbooloo. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ci tegtal yi nga xamante ni sëriñ ba joxoon na ko Salmaan, gis na ñaar ya, mu des benn bi. Salmaan nee na: summa rajaatu fa makathtu ma shaa Allah, summa ataytuhu fa wajadtuhu fi lbaqiya qad tabica janazatan wa xawlahu asxaabuhu wa alayhi shamilataani mu'tadiran bi waxida wa murtadiyan al uxra, fa sallamtu alayhi summa cadiltu li andura aclaa dahrihi, fa carafa anni uridu dalik, fa alqaa burdatahu ala kaahilihi, fa ida alcalaamatu bayna katifayhi xaatamu nubuwa kama wasafahu li saaxibi, fa akbabtu alayhi uqabbiluhu wa abki, summa dacaani alayhi salaatu wassalaam fa jalastu bayna yadayhi fa xaddathtuhu xadiisi kama uxaddithukum al aan. Moom Salmaan nee na bi ma delloo toog naa diir bu yàgg di xalaat fan laa war a mën a jaar ba gis nag xaatamu nubuwa bi ñuy wax ne moo nekk ci diggante ñaari mbaggam yi. Nee na ma toog nag diir bu yàgg ba bis, nee na ma ñëw doon ko seet si, ñu ne ma dafa am benn jullit bu génn àdduna ba yonent bi moo ko jullee, topp na néew ba nag ñu ngi koy yóbbu Baqiya ca sëg ya pour denc ko. Nee na ma daldi ànd ak moom nag, nee na ñuy gunge néew bi ba ñu demee ba Baqiya. Xam nga Baqiya mooy sëg ya nekk Médine. Nee na bi ñu ñëwee ba foofu nag, nee na bi ñuy denc néew bi, nee na man maa ngi ko féete gannaaw di xool gannaaw gi rek. Nee na boobu nag, nee na mu ngi yor ñaari mbubb. Nee na bii mu ngi ko sol, bi ci des mu ngi ko kaalawoo. Nee na bi ma ñëwee ma nuyu ko, mu ne wante maa ngi toog rek di xool digg gannaaw ga. Mu ne wante moom ak yaram ba na muy gise ci kanamam noonu lay gisee ci gannaawam. Fa bokkoon ci yi ko Yàlla may moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wante moom yonent bi xam na ne sama bëgg-bëgg moo di gis tampon bi nga xamante ni moo nekk ci digg gannaaw ga, te tampon bi di wane ne moom mooy yonent Yàlla bi nga xamante ni moo gën ci yonent yi te moom mottali yonent yépp. Nee na mu mel ni ku xëcc kaalaam xaw ko mel ni lu waddal kaala gi pour bëgg rekk Salmaan teg bëtam ci tampon boobu nekk ci diggante ñaari mbagg ya. Nee na man Salmaan keroog ba kaala ga waddee ba ma gis, nee na tampon ba, nee na amatuma sago. Mu ne dama tëb rekk songu ko, nee na di fóon digg gannaaw ga, nee na di fóon tampon ba, di ko fóon, nee na di jooy jooy yu metti ngir cofeel gu ma am ci moom, ngir itam xam ne kii mooy yonent bi nga xamante ni ku ko am am nga lépp, ku ko ñàkk amuloo dara. Nee na ginnaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo na ma. Nee na ma toog nag, nee na ci kanamam di waxtaan ak moom, di ko nettali nag samay jaar-jaar comme nii ma leen koy nettalee. Nee na noonu laa ko nettalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ma jaar yépp. Nee na foofu laa tuubee nag dugg ci lislaam. Mu ne waaye waxaala riqu bayni wa bayna shuhudi Badar. Mu ne wante nag xare Badar ak Uxud fekkewuma ko, te ñaari xare yu am solo la. La tax fekkewuma ko nag mooy dama nekkoon ci buumu njaam, sama sang nekkul woon jullit pour bàyyi ma ma dem xare ji. Nee na ba bis nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo na ma, ma ñëw. Mu ne ma kaatib sayyidak xatta yu'tiqak. Mu ne ma tee nga waxtaan ak sa sang bi, su fekkee mën ngaa defanteeg moom mu kaataba. Mu kaataba moo di su fekkee da nga nekk jaam, am nga droit waxtaan ak sa sang ne ko Dama bëgg a gore, loo ma laaj mën naa la ko jox te gore. Su la laajee 1 million baax na, su la laajee 10 millions baax na, su la gasloo teen baax na, su la bayloo tool itam baax na, wante daal moom moo naan la boo ma joxee temps, loolu mooy sa gore. Nee na bi ko yonent bi waxee loolu, mu dem waxtaan ceeg sangam bi. Nee na sang bi itam daal di d'accord. Bi mu d'accordé nag, laaj ko alal. Yàlla dogal itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dajale jullit ñi, ne leen nag dimbali leen Salmaan ba mu génn ci buumuk njaam. Ñu ne keroog jullit ñi ci jàppaloo gu ñu jàppaloo ak cofeel gu am seen diggante ak seenu bëggante gu wér ci keppaarug lislaam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxoon na Salmaan liñ ko laaj taxawul. Jullit ñi jàppale nañ ko ci saasi ba la ko sangam ba doon laaj ñu joxe ko. Salmaan nag mujj di gor. Salmaan nee na Yàlla goreel na ma. Nee na nag àndoon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw xare Uhud ak Badar. Nee na xare naa xare yu bari. Ñu ne Salmaan stratège la woon, ndax amoon na benn xew-xew bu mag bu mas a xew Madina ba yonent bi jaaxle. Keroog ñi mu diisool, Salmaan ca la bokk, ndax xare boobu ñu doon tuddee xazwatu xandaq wala xazwatul ahdaab, ndax boobu yahud yi ak nasaraan yi ak yéeféer yi yépp dañu takkatoo woon nekk benn pour attaquer l'islam bi. Ñu ne comme yonent bi ak ñi ko gëm ñépp a ngi Médine te amaguñu doole, ñoo leen ëpp doole, kon neen takkatoo dal ci seen kaw, rey leen, massacrer leen benn yoon. Keroog ba ndey la seen ne ba yonent bi dégg ko, ba mu laajee nu ñuy def bu mucc ci pexe noon yi, Salmaan moo ko jox xalaat bu wér. Salmaan moo ko wax ne ko fële ca Furs, ñun bu ñu ay noon masaana jóg pour attaquer ñu, dañu daan gas ay canal mu wër dëkk bi ba bu noon yi ñëwee duñu mën a agsi. Waaw, moo tax Salmaan radiyallahu anhu moo joxe xalaat boobu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nawoon Salmaan la, nawoon na xam-xamam, naw xalaatam, naw jikkoom, naw diineem, ndax moom la diisooloon ca ba ñuy gas xandaq. Ñu ne keroog ba ñuy gas kanaal yooyu, nee na mbir mu rëy feeñ na fa. Ñu ne ndax Salmaan radiyallahu anhu dafa nekkoon góor gu dëgër, dafa nekkoon góor gu dëgër. Wax nañ ne itam dóoram dafa amoon force boo xamante ni ñaare lu mu dóor rekk mu daanu. Keroog bi ñuy gas, góor gu ñu jox ñaar, Salmaan moom liggéeyu ñaari góor lañ koy jox wala liggéeyu ñetti góor ngir dëgër gu mu dëgër. Moo tax bi ñuy gas kanaal yi, suñu joxee góor ñi 3 mètre, moom daneen ko jox lu tolloog 5 ngir rekk doole ju mu am. Salmaan nag keroog bi ñuy gas, gas na loo xamante ni wax dëgg Yàlla yéem nañu bari, ndax liggéey bu gaaw boo xamante ni liggéey bu metti la, mu def ko ci lu gaaw ba benn waay romb na gis di Salmaan gas bari lool, mu ne: "Salmaan, yaa gas lii lépp?" Keroog dégg naa ne bi mu nee "Salmaan, yaa gas lii lépp?", Salmaan dafa daanu ci suuf mel ni kuy xëm di kadd kaddi. Ñu wooye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal di ñëw, daal di am lu mu jàng, tafli ko ci ndox, raay ko. Salmaan daal di jóg, mu laaj ko, mu ne ko daal bi ma déggee waa ji wax kàddu gi daal ci laa daanu. Yonent bi ne ko: "Kon nag dara jàpp la lu dul bët ak làmmiñ." Kon nag Yal nañu Yàlla musal ci ayu bët, yal nañu Yàlla musal ci ayu làmmiñ. Ñu ne keroog Salmaan gas na ba àgg ci benn xeer. Gas na moom Salmaan ba àgg ci benn xeer. Ñu ne bi mu dóoree xeer wi dafa dëgër. Salmaan dóoraat, xeer wi dëgër, tojul. Mu dóor, te xam ngeen ni dëkk yu mel ni Màkk dëkku doj la. Mu dóor dóor, xeer wi tojul. Mu daldi woo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Xeer wi nag jaaxal na ma, ndax man xeer wu ma mësaana tiim, su ma ko dóoree mu toj, te xeer wi dóor naa ko dóor yu bari te tojul." Li lay wan ne Yonent bi moo ëpp ñëpp kàttan, ak li Salmaan di nekk góor gu dëgër yépp. Yonent bi daldi takk ndigg li, tabarkalla, daldi wagasu wagasu bu jekk, dugg ci biir pax mi, daldi jël pikk bi, daldi yëkkati, daldi tudd boroomam, dóor. Bi mu dóoree, xeer wi génnee na ay étincelle, génnee na ay tàkk-tàkk lumière yoo xamante ni lumière yu jéggi dayo la. Ndeke xeer wa itam nekkul woon xeeru kese kese. Yonent bi daldi kabbar, daldi wax ni: "Uctiitu mafatixa Faris wa laqad adaa li minha qusuur alxayra wa madaina Kisra wa inna ummati zahiratun alayha." Yonent bi daldi ne: "Maa ngi leen di yëgal ne ci dóor bi ma dóor xeer wi ak leer gi ci génnee, Yàlla xamal na ma ci ne jox nen ma caabi Perse ak Ruum. Wan nen ma ne ma itam si diini ji dana dem ba àdduna bi yépp jot ci." Te booba ñaari grande puissance am, mu di Furs ak Ruum. Yonent bi daal di wax saxaaba yi ne leen: "Maa ngi leen di yëgal ne diini ji dana dem ba dana daaneel puissance Ruum ak Furs. Danañu dem ba l'islam dana leen daaneel ba mu mel ni mësul am." Loolu ba mu koy wax jaaxaloon na saxaaba yu bari, ndax booba l'islam ñi ca nekk bariwul, mu nekk ci ruq boo xamante ni kenn xamu ko, te itam am ay puissance yoo xamante ni kenn xalaatul lu leen daaneel. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeer woowu la ko Yàlla xamalee ne ko sa diine ji dana dem ba tas ci àdduna bi yépp, te puissance yi fi nekk yépp sa diine ji dana ko daaneel. Moo tax ñu ne Salman kon bi leer gi di tàkk moo ci teg bëtam, te xeer wa itam moo ci jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko trouvé, te xeer woowu di kéemtaan bu rëy. Moo tax ñu ne: laqad aasha Salmaanu xatta ra'a albushra xaqiqatan wa waaqian, fa ra'a madaa'ina alruum walfurs, wa ra'a qusuur alshaam waliraq wa Misra, wa ra'a jannaati al ard kullaha tahtazu biddawiyi almubaarak yataala min almaadin. Allahu akbar. Mu ne Salmaan guddoon na fan ba li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu teg ci bëtam, ndax moom Salmaan dem na ba gis ne diine lislaam ji mujj na yilif Fursu ga mu dëkk, mujj na yilif ba dem na ba dugg Irak, dem na ba dugg Égypte, dem na sax ba dugg Espagne, dem na ba dugg dëkk yu bari. Kon Salmaan, l'islam bi bi muy tas teg na ci bëtam, mu dem ba Fursu daanu, Ruum daanu, yépp l'islam yilif leen, Salmaan teg ci bëtam. Kon li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xeer woowu am na, wante itam dañul ba tey ñun ñu tekki suñu bët gis ne l'islam bi mooy puissance bi nga xamante ni mu ëpp doole. Ndox la moo xamante ni wala ngelaw la loo xamante ni ku tëj sa buntu sax mu am ci porox ndoll yu mu jaar ba dugg ci biir. Moo tax ñu ne Salmaan baaxoon na baax goo xamante ni tumranke woon na lool ci biir jullit ñi, waaye Yonent bi moo njëkk a taxaw def discours, dajale muhaajiroon yeeg waa ansaar, dajale jullit ñépp, daa di leen wax ne leen: Salmaanu kat, Salmaan mii kat mbokk la ci ñun. Gannaaw si tey maa ngi leen di yëgal ne Salmaan ci ñun la bokk. Wante li waral wax bi moo di ne saxaaba yi dañu toogoon di waxtaan, kenn ku ci nekk di wax fi nga bokk.
Kii naan maa ngi bokk ci biir giir Quraysh, kii ne maa ngi bokk ci giir Adi, kii ne maa ngi bokk ci giir sàngam. Ku ne di tudd famille ba nga bokk. Wante Salman moom mu nga jóge Furs, doxandéem la ci dëkk bi. Waaw, gëm na yonent bi, ànd na ak moom, wante nag ba ku nekk taxawee di wax sa famille fa nga bokk, moom amul fu mu bokk. Te itam nit ku baax la. Bi ko yonent bi déggee nag, ci la def discours ne maa ngi leen di yëgal tey ne Salman mii kat yéegal naa ko ci alu bayti rasul, tey shérif la comme ñépp, ndax boole naa ko ci sama famille. Wax ne ni itam muhaajiruun yi wax ne ne lan, wax ne ne Salman ci ñoom la bokk. Ñu ne ndax ñoom dañoo gàddaaye Màkka ñëw Médine, te Salman dafa gàddaaye Iran ñëw Médine, kon Salman dafa gàddaay, kon ci ñoom la bokk. Waa Lamsaar yi ne déedéet, Salman ci ñun la bokk, ndax Salman bi yonent bi di ñëw Médine mu ngi ko fa fekk. Comme nag Salman bokk na ci ñi ganale yonent bi, kon ci waa Lamsaar la bokk. Moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Salmaanu minna alal bayt, wante muhaajiruun yi wax ne ne itam Salmaanu minna, dégg nga, Salmaanu minna, waa Lamsaar yi itam wax ne ne Salmaanu minna. Kon li ñuy wax naan nit bu baaxee ku ne bëgg ko jur, loolu daloon na Salmaan. Yonent bi jur na ko, muhaajiruun yi jur ko, waa Lamsaar yi itam jur ko. Moo tax imaam Ali karamallahu wajhahu daan na wax ne Salmaanul Farisi nee na moom daal dama koy tëkkaleeg Luqmaanul Xakim, ndax xam-xam bu sell bi nekkoon ci moom. Waaw, moom Sidna Ali daan na wax loolu. Ñu ne lu tax? Mu ne ndax uutiyal ilmal awwal wal ilmal axar. Nee na ndax am na xam-xam bu njëkk ak xam-xam bu mujj, ndax jàng na Tawreet ak Injiil, te itam bi Alquran ñëwee jàng na ko ba xam ko. Moo taxoon ñu ne Salmaan mi nee na daraja ju màgg la amoon ci saxaaba yi, ñépp a ko bëggoon. Waaw, dund na ci xilaafa Omar ibnul Xataab. Ginnaaw dund nag yonent bi ba mu génn àdduna, mu dund ak Abu Bakrin Sadiq ba mu génn àdduna, mu dund ak Omar ibnul Xataab ba mu génn àdduna. Nee neen moom Salmaan mu ngi gaañoo ci xilaafa Usmaan ibnu Affan. Ñu ne wante fonk gu jullit ñi fonkoon Salmaan tax na ba Salmaan bi yonent bi gaañoo ba Salmaan dellu Furs, bis ñëwoon na doon gane si Médine, jóge dëkkam ñëw di gane si, di ñëw Médine, fekk Omar ibnul Xataab moo fa nekkoon xalifa. Keroog Omar ibnul Xataab dafa mobiliser jullit ñépp ne leen dem leen ca peggu dëkk ba ngeen teeru Salmaan. Ñu ne kon ndeke daal diine lislaam mooy diine mbokkoo, mooy diine ji nga xamante ni dafa jël beddi konte ci wàllu xeet sànni ko fële, dàq racisme, indi itam ak mbokkoo ci wàll yépp. Moo tax ñu ne alxalqu kulluhum iyaalullah, mbindeef yépp njabootu Yàlla leen, kenn gënul kenn, ndax ñun ñépp ñu ngi jóge ci Aadam, te Aadam mu ngi jóge ci suuf. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ki gën mooy ki gën a ragal Yàlla, waaye ñépp benn leen. Daan na wax ne ana jëddu kulli taqiyin, man may maamu képp ko ragal Yàlla. Moo tax soo demee ci Alquran yaa ngi dégg Yàlla di wax ne maa leen bind def leen ngeen di ay peuple ki tribu, mais dama bëgg ci bind gi ma leen bind def leen ay peuple ki tribu ngeen xamante ba mën a jàppalante, mën a dimbalante. Wante nag maa ngi leen di yëgal ni ki gën a tedd ci yéen, gën a baax ci yéen, mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen. Kon daal diine lislaam mooy diine ju sell ji, mooy diine ji nga xamante ni problème yi amoon ci société bi yépp moo ko saafara. Kon nag bu ñu bëggee suñu jàngoro wér, nanu dellu ci Alquran, Alquran faj suñu jàngoro. Tabarakallahu mbokk yi, saxaabi yi bu mag boobu di Salmaan, yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, moom leen doon waxtaane tey. Tabarakallahu, comme waxtu bi nag dafa jeex, duñu def lu dul yemale foofu waxtaan wi. Ñu nuyu mbokk yi nga xamante ni nag ñu ngi bind émission bi te.